Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, doo la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jamaalul axbaar al xaalam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyu beeg siyaara bi si ñaboo, di wax ne dañuy indi suñuy njañse wala suñuy jàngat ci li nga xam ne xew na tey, muy premier ministre bi nga xam ne fal nañ ko yees, mu wuutu fi Ousmane Sonko. Ginnaaw nag bi ma defee samay jàngat ci ay waxam moom, ndax teewlu naa ko, déglu ko, ay kàddoom yu ci bëri déglu naa ko, moo tax it lu ci ne rek dees na ci mën a ñëw ci sunu njàngat. Di wax ne bokk na ci kàddu yi nga xam ne nag moom yëkkati na ko, ndax fii mu ne nii man dama gis ne sortie Cheikh Bara bi mu sorti démb, xam barki démb, labal na carte gu bari, labal na lu bari, te it tax na lu bari lu naroon a dox it mujjewut a dox. Loolu moom entre parenthèses lu ma ci dugal noonu. Amaa nag bu dee moom mii ñu teg nii nag, wax dëgg Yàlla, kii xam naa ko, dama koy topp, sama mbokkum looyeen la. Xaw ma nag ba xam bu doxalee ba ci kanam dana soppi mel neneen wala, waaye li ma xamoon ci moom di wax dëgg Yàlla mooy ak dëggu ak Sénégal gu ñoroon ko lool, ba taxoon na it ku bàyyi woon xel Sonko la. Moom mii ku bàyyi woon xel Sonko la. Te it feeñ na ci ay biir waxam bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi na ko xel Sonko. Beneen ba ci tegu it, boroom xam-xam la te économiste la ba noppi it. Ba li ma ci jaaxal nag mooy banquier la, waaye banquier moom wax dëgg Yàlla, kii dox dëgg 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 ci mbirum banquier carrément moom day xaw a nay. Ab banquier day nay. Te ku wedd loolu it, boo xoolee Abdoul Mbaye du woon politicien, banquier la woon, waaye bi mu duggee doon na premier ministre, ba mu ci jógee la mujjee doon politicien, dem wuti parti. Waaw, kon banquier mbir yi ni mu war a doxe dëgg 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 mën naa des. Moom nag boroom xam-xam la, wax dëgg Yàlla. Te it am na discours, am na benn waxtaan bu mu fi doon wax ci jamono yi fi nga xam ne fi lañ fekk réew mi ci wàllu xaalis bi, sénégalais bu ne li nga war a fay, bañ doon estimé jàppoon ne sénégalais bu ne da nga fay 900 000, 1 million yi moyen. Ginnaaw bi ci la waxoon ne biñ xoolaatee mbir yi, gis na ne sénégalais bu ne da nga fay lu mat 1 million wala 1 million bu teg tuuti, waaye 1 million bi daal moom leeroon na ma ca waxam jooju, maa ngi ko doon bàyyi xel, ndax man léeg-léeg boo xasee ba wax da lu ci bëri mën na ko wax ma capté ko, jàpp ko. Tey nag buñ ko paree mu nekk premier ministre, ma teewlu ko ci kàddoom, kon xam na ne am nañu ko xam ci Sénégal, waaye am nañu ko xamut. Moo tax ci biir waxam moom mi ngi wax wàllu parcours am, ba ci sax école bi nga xam ne jàngi na fa, jot na koo tudd. Nga xam ne moom kee biñ koy fal dafa ñëw, damaa jàpp may ma noppi naan waa demal wax yaa mu jox la waa demal. Nga xam ne moom mi ngi wax ngir sénégalais yi ko umpale ñoom ñu mën koo xam, ndaxte du ñëpp ko xam, du ñëpp ñoo ko xam, du ñëpp koy bàyyi xel, waaye nag Sénégal moo bindoo noonu. Léegi li ngay jàngate di ko gis te di ko bàyyi xel mooy moom. C'est vrai, yaa ngi may yàqal yow it nag. Sama gars yi, maa ngi leen di jégalu ci vocal boobu noonu. Waa li ci mat a bàyyi xel rek muy moom li nga xam ne nag moom ci ay waxam nag, discours bi nga xam ne def na ko ci la ñuy ñëw. Saa yu ñu demee ba taxawal gouvernement nag, bu boobaa ñu ne danañ ñëw def ci suñuy njañse ci ministères yi ak taxawaay yi. Bu boobaa it danañu xaw a mën a may ñu xam ba xam nii fan lañ jëm dëgg-dëgg à 100%. Rawatina nag ñaari ministre ba ñett yoo xam ne maa ngi taxaw di ko xaar, buñ ko falee ñeenti ay fal, bu boobaa danaa xam tamit dëgg-dëgg mbir yi nan lañ ci nan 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 lan laa ciy njort, ba xam la ma ciy njort dana ci am wala du ci am ci pal ga ca nga koy xamee. Beneen ba tegu moom nag ci biir waxam wax na ci wàllu reddition de compte, wax na it ci wàllu dund bi, ba wax sax ci wàllu guerre bi am ci Moyen-Orient bi. Li mu wax bari na lool, waaye ñu ñëw ci li nga xam ne mooy 2 at yi nga xam ne am na fi it ak liggéey bi ñu liggéey ci wàllu vision 2050 bi, muy 25 at yi ci kanam. Yooyu nag lees ci mën a bàyyi xel dafa bari lool. Bàyyi xel gi mooy Li nga xam ne mooy vision 2050, liggéey na ci, ànd ceeg ñi ci war a àndal ak PM bi nga xam ne mooy sortant bi, ex PM muy Ousmane Sonko. Mu wax ne ànd nañ liggéey, liggéey ci liggéey yu am solo, wax ay livres yoo xam ne am nañ, defar nañ ko, ànd ci ndigalu président de la République, ñu àndandoo def loolu. Kon loolu moom ñu bari danañ ci bàyyi xel. Beneen ba ca tegu it, wax na ne maanaam lu jëm ci wàllu dund gi, ne kon dund gi ba ci courant beeg yooyu ñëpp, mi ngi xalaat ne kon ak yokkute dana ci amaat, te Sénégal yooyu yëpp wàññeeku amoon na ci. Li ko waral nag, mu ne mooy li nga xam ne ñi fi jóge bàyyi nañ ko fi, muy ñàkk koppar goo xam ne am na ci réew mi ba noppi, war-war yi bëri te li ko war a def doon lu néew. Nga xam ne kon bor yi kon bokk na ci, ak ñi nga xam ne it amoon nañ yéene di dugal seen loxo ngir gisoon Ousmane Sonko ci kanam, dugal seeni loxo. Mi ngi wax it waxin woo xam ne dana tax ba ñooñu jotoon a dugal ñu bañ a daw des fi, ñi doon waaj ngir ñëwit ñu bañ a reculer, ñoom it ñu dellusiwaat ñëw continuer ngir ñu mën a liggéey. Kon ba tey loolu it jàngate naa ko ci te wax na ko ci biir wax ji. Ndax nag nit ñi danañ, yenn bailleurs yi danañ am fitu ñëw investir wala duñu am fitu ñëw, loolu moom ci kanam lañ ci xam dara. Ndaxte ñoom it benn bari na bailleurs yoo xam ne ay sénégalais lañ ñooy, ak ñenn ñi nga xam ne duñu ay sénégalais sax, ci yeneen réew yi lañ ne. Doonul ne nit ki day jël alalam di ko suul ci kaw suuf su wow koŋŋ daja xaar mu meññ, déedéet. Loolu dugub la ko Yàlla may. Waaye nag investir lan lay gis mooy moom ceeb laa yor, ceeb nag fu tooy xëpp te ndox ma di fa sax, ma yaakaar mu meññ, man foofu laay def. Kon loolu it mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono bi ñu toll. Kon loolu mat naa bàyyi xel ci niñ ko waxee ci wàllu dund bi. Loolu nag bu investisseurs yi doxee noonu ba noppi, nga ñëw ci jëmmi dund bi it. Kon ni mu waxee, man dégg ni ma ci am mooy na Sénégalais yi xaar ne dund bu yokkuwaat dana amaat, dund bu yokk dana amaat. Ndax ni mu ko waxee ne guerre bi nga xam ne moo am ci Moyen-Orient bi laal na réew yu bëri, laalutoon Sénégal, waaye fii mu ne nii yegsi na ci laal Sénégal. Ba tax na cité na ci wàllu courant bi, cité na it ci wàllu, xam naa ne wàllu gasoil yi yëpp danañ ko laal yi, te it danañ ci yokk. Te gasoil sax jamono bii da ngay gis ne yow mi borom oto, soo jëlee nga dem yàpp, boo jëndee gasoil 5000, am na 5000 bu ci ne rek am na 10 dërëm yoo ciy teg, yoo xam ne ñoom boo laajee pompiste yi dañ naan la ci état bi la jëm, ci keesu état bi la jëm. Nga xam ne maanaam waxuñ ko, déclaré wuñ carrément ne yokku nañ essence bi, waaye essence bi yokku na, ndax 5000 boo jënd di nga ci teg 10 dërëm. Boo jëndee 10 000 joxe 100 francs, boo jëndee 15 000 joxe 150, yoo xam ne bokkut ak 150 yooyu nga jënd ci courant, nga jënd ci gasoil wala essence. Boo jëndee 20 000 da nga joxe 200, boo jëndee 25 000 da nga joxe 250. Kon loolu am na ñoo xam ne xam nañ ko, am na ñoo xam ne bàyyiwuñ ko xel. Kon loolu it am na, na ngeen ko bàyyi xel, loolu am na. Kon yokk gi moom, loolu noonu ñu doon def nag, kon dañ ko nar a biral carrément mu fés, ñëpp xam ko carrément mu leer. Kon loolu it yokk googu wax na ci. Bu dee ci wàllu dund bi, nee na ay produits yoo xam ne faaw dana yokkaat seeraat. Kon loolu moom mbaadu dañ cee nar a xaaraat ceeb bi ak diwlin gi ak mburu yeeg naam ñoom seen yooyu noonu. Kon waaye boo day ñu bàyyi xel loolu. Beneen ba ca tegu mooy loolu bu amee nag, nan la Sénégal war a réaliser Sénégalais yi. Loolu moom newul ci sunu ginnaaw, ci sunu kanam la ne. Te loolu it da ngay wax rek li nga ci njort. Benn, ñenn ñi gis seen bopp ne ñun kat li ñu doon muñ dootuñu ko muñooti, ndax ñii dañ leen a faloon ngir ñu liggéey, te léegi nag ci politique lañ ne. Comme que ci politique lañ ne, ñu ne nañ leen fekk si ci liñ nekk, dootuñu leen may dara. Te bu boobaa it léegi kan mooy wax léegi ñu déglu la? Ndax popularité dafa am solo, président dafa am solo, nga jiite ba noppi ñi nga jiite déggal la. Waaye ku ne nag ku wax rek ci analyse politique da nga xam ne sénégalais yi moom ñi ci ëpp ci réew mi Sonko lañ gën a bàyyi xel, moom moo leen mën a wax ñu dégg, mais pas président bi fi nekk. Kon nag rawatina nag kon premier ministre bi nga xam ne dañ koo fal bees, ndax kon te bëri ci ñoo xam ne sénégalais yoo xam ne xamuñu ko, donte ne ñenn ñi xam nañ ko, man mii it ma bokk ci ñu ko xam. Kon loolu it beneen affaire la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la te mat a taxaw seetlu. Li ko sabab nag moom nee na li waral loolu lépp nag mooy lii nga xam ne dund gi am na jafe-jafe yeeg yooyu yëpp nar a ñëw te doon ak yokkute dund ci bépp fànn, ci yenn produits yi ak yenn yokkute yi am ci wàllu jëfandikoo gi. Lan moo koy sabab? Mooy guerre bi am ci Moyen-Orient bi, nii sax la ko waxee, bi am ci Moyen-Orient bi moo yokku, moo indi loolu, crise bi am, loolu moo ko waral. Te loolu dem na ba tàmbali di laal fi nga xam ne mooy mboolem réew yi ba yegsi na ci ñun, mooy diggante guerre bi am ci diggante Iran, Amérique ak Israël. Moom moo ko wax, noonu la ko waxee. Kon loolu ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Fi mu daane la nag Te ma xaw ci amum tiit lool. Te it mooy li mu daaneelu ci sax, waaye ci biir wax wax na ko, muy reddition des comptes. Te man dama gis ne reddition des comptes boobu ñu doon wax, ba ñu tàmbalee doon ko def, dama gis ñu bari dañoo dawoon génn réew mi, dañoo dawoon génn réew mi. Ñu doxal ki fi doonoon ministre de bi yor wàllu atte gi, ñu dindi ko, indiwaat soxna sii fi ne. Soxna sii fi ne bi muy doxal, avant muy ñëw, am na ñoo xam ne jàppoon nañ leen, ñu mel ne ay ñoom Farba Ngom ak ñu baree bari, ku mel ne Dansar, ndeysaan, maa ngi koy ñaanal, sama mbokkum taalibe, man ak moom ñoo bokk wasila, di ko ñaanal suñu borom génn ko, bu dee liñ koy tuumaal laalu ci dara, yàlla na ko Yàlla génn ci lu gaaw, maa ngi ko koy ñaanal. Ak mbooleem rek koo xam ne téye nañ la te lañ la téye du yoon, maa ngi lay ñaanal nga génn. Waaye Cheikh Bara yi déggoon naa mu wax ci lu demee noonu ne mbooleem ku koo xam ne yor nga benn nit sax génn nañ la, ñu yorut benn nit ñëpp nag dañ leen a tëj. Nga gis ne ñoom ay homme d'affaires lañ, dañ daan leblanteeg état bi, comme maanaam di lebal état bi, état bi di leen lebal, wala ñuy jël seen alal di def, état di ko toppi état bi. Te it yenn ti jafe-jafe yu mel noonu ñoom ci lañ doxee ñoom seenu doxin. Nga gis ne reddition de compte boobu mu wax, ñu bëri ñu jàppoon leen ñoom kat ba tey ci lu ndaw ci lañ leen bàyyee ñoom ñëpp. Xaw ma ndax dañoo teg ay constitution, xaw ma teguñu ko, waaye daal reddition des comptes la ñu waxoon ci 2 at yi jàll. Bañ ko tàmbalee, dem nañ ba gis ne lii kat jëmul kër. Premier ministre bi, bi mu ñëwee Assemblée nationale, moom li mu wax leer na, reddition de compte lan doon wax, yenn dossiers yu bëri ñu ngi ci taabal ji ñuy war cee def, waaye amatuma ci benn yaakaar. Premier ministre bi fi jógoon dane woon amatuma ci benn yaakaar. Lan moo ko sabab? Muy bari na ñoo xam ne topp nañ leen ba jàpp leen loxo ci poos te mujjul fenn, te mujjul fenn. Waaw, ku mel ne Farba Ngom moo waxal boppam ne man jël naa, jël naa. Loolu moom sëñ bi dafa yéeme, man jël naa, diw jël na, bu weddee it ma xamal ko ne jël na. Te kooku it ban ko jàppee. Te it gis ngeen fi ab chauffeur taxaw ci fenêtre dugal loxoom nee na jël lu mat 900 millions, 1 milliard yu moyen tuuti. Kon la ne ca néeg ba lu mu toll. Kooku noonu bañ ko jàppee it ñu mën koo bàyyiwaat mu dem, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ leen ñu bàyyi leen ñu dem, te ñooñu ñëpp ci reddition de compte lañ leen doon. Bi nguur gi doog a toog, ñooñu ñëpp kenn waxutul, ñenn ñi dañoo dawoon génn réew mi. Léegi bokk na ci ñi dawoon génn réew mi ku mel ne kii nu mu tuddati, Antoine Félix Diome, kooku nga xam ne moo doon ministère de l'Intérieur. Te nañ bàyyi xel ne 52 nit ci lu ñu xam, ci lu ñu xam laa wax nag, 52 nit ci lu ñu xam ñoo xam ne ñëpp faatu nañ. Kan moo doonoon ministère de l'Intérieur? Antoine Félix Diome. Mujjul fenn, ngeen gis jàkkaarloog président mu dalal ko pale, ak ñeneen ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi nekkoon gendarmerie ak police, ñoo xam ne mbir yooyu yëpp mujjul fenn. Kon lu mel noonu bu amee, ñu bëgg a dikkaan ne léegi reddition des comptes dana ñëw, dana am, te danañ ci taxaw, képp koo xam ne lekk nga alali réew mi ñu teg la ci yoon. Man bi ma déggee loolu dama ne ndax reddition des comptes bañ ñu doon dégg te nekkoon ci yoon ba jàppoon ne nit ñu xëy xëy ñooñu ñëpp ñu bàyyi leen, seetal leen ñu dem seeni yoon, ndax loolu noonu lañ ñu bëgg a gëmloo? Te loolu noonu ñu bëri dem nañ ba premier ministre bi fi nekkoon moom ne amatu ci yaakaar, ndax loolu lañ ñu bëggoon a delloo, loolu lañ ñu bëgg a dellu si waat. Kon reddition de compte bi man ni ma ko jàngate mooy mbaadu ministre yii fi jot a nekk da cee am ñoo xam ne dañoo bokk Pastef, ñu bëgg a rëq seen ndigg, bëgg koo jaare foofu naan reddition de compte bi danañ ko dellu si waat, ku lekk alal réew mi nangam. Ndax ña fi jiitu woon dàqoon a luubal, bañ leen jàppee ñëpp dañ leen a mujjee seen, ñu bëri dañ leen a delluwaat seen kër, dara mujjul fenn. Léegi bu premier ministre bi bu dikkee ne reddition de compte boobu dana am ba képp koo xam ne lekk nga alal réew mi ñu teg la ci yoon, ñu teg la ci yoon. Te loola ñun ñu bëri gis ne loola bañ ko waree def defuñu ko, te ñan ca jotoon a jàpp Sénégal yi doon am yaakaar, léegi bàyyi nañ leen. Ñi nga xam ne doonuñu ay politiciens, amuñu nit, ñoom ñoo des ci kaso bi, waaye ñi doon ay politiciens ñëpp te amu nit génne nañ leen. Kon loolu wax dëgg Yàlla man sama xel li may jox rek automatiquement mooy ndax ñoom du dañoo bëgg a wutal yenn ti ministères yi ay dossier ngir coppi coller, wala boog ñu gis na ñoom am na ci ñenn ñoo xam ne jot nañoo def ay luubal, ñu bëgg leen a teg paaka ci doq, wala boog ñoo xam ne dañoo dem ba ci biir bëgg a gis ne def nañ erreur, ñu bëgg a daw génn, xam ne def nañ erreur ci diggante ñaar ñi dox seen diggante bañ bàyyee, te ñoom it jotoon nañoo luubal, waa ji am fu mu leen te lu ne mën naa xew nag. Kon reddition de compte boobu ñuy wax moom, wax dëgg Yàlla man maa ngi ko sama xel nag li ma jox mooy est-ce que du tourner ci ministre, maanaam 2 at yi ministre yi fi nekkoon Est-ce que du dañoo bëgg a tourner ci ñoom ñooñu, teg leen maanaam asarna wu ci seen kaw, wala boog dañuy delluwaat ca ña fi nekkoon te lu bëri xewoon ba tax ñii fi nekk nekk fi tey, ñu delluwaat ca ñooña, tàmbalee teg mbir mi foofa ci yoon, doog a ñeeg si fii? Wala loolu nag lu ne danga ko ci mën a jàngate, ndax reddition de compte moom buñ ko waxaatee ci biir wax ji, wala boog premier ministre bi dañoo jàpp ne gis nañ ne luubalu waaye fun ko mën a jéem a jaar, wala yenn ci ay ministre am yoo xam ne ci partem la ju bokk te bëgg nañ leen a néewal doole. Est-ce que kon li nga ciy mën a dégg dafay bëri lool? Waaw, kon daal mi ngi noonu. Léegi nag li des mooy ñu xaar Assemblée nationale, ñu xaar Assemblée nationale mu ñëw, ñu fal premier, ñu fal Ousmane Sonko président Assemblée nationale. Ñu xëy encore it premier ministre bi di Al Amin Lo moom it te gouvernement am, ñu xool ba xam ne muy doxale. Su boobaa nag dana ci dellusiwaat. Ñoo ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jéggalu ci vocal bi, daa am appel bu ñëw moo ko dagg noonu. Nga gis ne bàyyi nga fee, waaye na fii léegi duma bàyyi, damay téye fii ndax bëgg naa deuxième mandat. Yow doxal 2 ans, 2 at, dese 3 at di xalaat deuxième mandat. Kon yow naratoo liggéey, li ngay def mooy politique nga nar a def. Sa 3 at yi ci des yëpp politique nga ko nar a def. Léegi kon da ngay gis ne dee na politiquement, ndax ki nga xam ne yow moo la boot, couvrir la ba tax ñëpp xam la, nga tàqalikoo ak ñoom. Ña nga daw di dafu ñëpp, du ñëpp moom duñ àndandoo ñëw ci yow, ak lu ñu mën a tëgg ak lu mën a xew du ñu mën a ñëw. Léegi lan moo ci mën a am? Benn mu ne day teg gouvernement boo xam ne gouvernement national la koy def, boo xam ne maanaam day jéem a fexe parti yépp dugg ci. Sénégalais yi dépassé nañ foofu, Sénégalais yi dépassé nañ foofu. Te Sénégalais it ñi nga xam ne ñoo la fari faluñu la ngir nga def gouvernement boo xam ne ñañ mere woon ba jëlee leen fi da nga leen di dugalaat. Kon léegi da ngay jàngat gis ne bokk na ci ñi nga xam ne biñ ne gañe am na dañoo daw génn réew mi. Gis ngeen Antoine Félix Diome ñëw na ak ñeneen ak ñeneen, te dañoo dawoon génn réew mi. Li leen déy ba tax ñu dellusiwaat ci biir réew mi, loolu moo lay xamal ne ñii am na loo xam ne dëgg nañ ko ba teg ko, bis la ñuy xaar. Waaye nag yaakaar naa Macky Sall leen ëppoon ay pexe, gënoon leen a xamin nag ni mu doon doxe, te lam doon wut réussitu ko woon, te diiru 12 at la woon te réussitu ko. Kon ki am juróom, ki nga xam ne bu boo li nga fi am lépp 3 at la fi dese pour nga réussite ko du yomb. Ci xel rek, boo xalaatee ci xel rek, def say gam-gam li da nga xam ne kon loolu yombut. Beneen ba sa tegu ci histoire Sénégal, ñi ngi doog a gis ministre bu nu wàccee mu am ampleur bii mu am nii, bii mu am nii, dem ba européen yi nga xam ne yow laataa sa média biir réew liñ ci jot a wax ko si néew, bitim réew liñ ci wax sax ñoom sa média bi ci sa biir réew genn wàll gi wax ñu ko. Nga génn nga gis comme tey jii mboolem Afrique ñëpp di jug di attaquer président bi, te bu njëkk kenn def ko woon, waaye gis na ñoom koo wax mu ne lii trahison la. Man dama doon suivre yenn médias yi africains yi, mais ñëpp koo wax rek dañ naan trahison la, lii trahison la. Kon lu xoromoo xoromo la, te loolu it Sénégalais bu ko waxut moo ne ci sa xel. Waaw, ndax da ngay xam ne ñii la leen boole woon du lii, la leen boole du lii leen tàqale. Yàlla nag dafa doon ko xereñ. Yàlla suñu borom bu lay jox day jël li nga gën a bëgg jox la nga téye sa loxo ndeyjoor, mu jël li nga gën a bañ jox la nga téye sa loxo càmmoñ. Soo muñee li nga gën a bañ, jariñoo li nga gën a bëgg. Soo ko munta muñ nag, ñàkk ñaar yëpp. Président bi nag moom ci ñàkk ñaar yëpp la jëm. Ba tey maa ngi ci dee politiquement gi may wax de. Nga gis léegi yow benn bu dee parti bii nga tàmbali di sori, ñoom ñoo am majorité Assemblée nationale. Nga gis li xew France, Macron mooy président, mais saa yu doxee ñu daaneel premier ministre. Nga xam ne léegi dem nañ ba opposition bi ñoom ñoo mujj taxawal, mën a taxawal seen gouvernement ngir lan? Réew mi mën a dox. Léegi nag xoolee yow tey jii nii wàcce nga premier ministre, fi nga ko defee mu doon fu garaaw, te moom it mu xamoon ne lu ne mën naa xewi, moom it mu réservé li nga xam ne mooy poste député am. Nga xam ne léegi démissionné wut, waaye da koo dénkaane, tous les moments mën naa dellusiwaat. Léegi yow kii da nga ko doon xañ premier ministre bi mu doonoon, te fii mu ne nii sànq nii ci ay 18 heures mooy noonu, maa ngi gis, maa ngi ko statut sax, sama statut bi gis ngeen El Malick fii mu ne nii démissionné na, joxe na démission ne moom démissionné na.
Mu bir ne la kon te altine ji ñu jëm dañuy defaraat bureau Assemblée nationale. Te da lay bir na kon li tax El Malick ne démissionné na mooy président Ousmane Sonko la fay teg, mu doon président Assemblée nationale. Kon léegi lañ ko doon xañ fee far am na far lu ko ëpp fii. Loolu kon ku doon xelal président bi, ndax lii échec la, échec la ci moom président bi. Te moo ne kii tamit da ngay xam ne da ngay dem ba ci mujj nga xam ne daal kuy gam-gamle président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, da ngay xam ne comme da ngay gis ne comme Yàlla ak Yàlla, comme Yàlla ak Yàlla ci wàllu politique nag laa wax, comme Yàlla ak Yàlla. Te loolu dafa doon lu yéeme. Te kii tamit bu xasee ba doon président Assemblée nationale, maanaam yow da ngay yem ak moom kiif kiif, ndax askan wee la fal, askan wee ko fal. Waaw, lan ngay man mooy Assemblée nationale mu dox tuuti ñu ne dissoudre na Assemblée nationale. Te sax am na nu muy demee sax Assemblée nationale bi pour nit dissoudre ko dootul yombaat, ndax li koy sabab mooy soo xoolee da ngay gis ne moom mii dissoudre na ko, te yaakaaruma ne ndax est-ce que Assemblée nationale des na ko mën a dissoudre ñaari yoon ci benn mandat, loolu yaakaaruma ko. France nag moom am na fa moom, bu la neexee saa yoon ko sànni ñoom dañ koy dissoudre, ndax Macron def na ko ay yoon. Waaye te bu dee am na par ñaari yoon, bala nga koo def faaw 2 ans yi mat. Te bu 2 ans yi matee, kii mi ngi amoon 135 députés wala lu ko jege, boo ko xañee 135 députés yi nga demaat élection benn, yow faaw moom da ngay génn dem demee coalition, sa coalition bi nga xam ne yow da ngaa waroon a démissionné waratoo, ndaxte dañ doon bañ ne kenn du nekk président di nekk njiitul parti. Man mii ci ñu doon xeex loolu laa bokk, keneen ak keneen noonu. Ñu bëri ñu wootaloon Diomaye bañ koy wootal lu mel nii bokkoon na ci li tax. Te tey loolu lépp gis nañ ne taxawutut, nekkutu ci. Sénégalais yi dañuy jëlaat seen destin en main. Fii mu ne ñu bëri ñu ngi tàmbaliwaat daas fanaanal. Nga gis ne bu dee dem na ba am 2 ans mu ne day tasaat Assemblée nationale. Man li ma gis te jàngat ko mooy bu boobaa, ndax man bi ma demee ba am na ci ñenn ci waa APR ma gis ñuy am yërmande ci Ousmane Sonko, laa ne cey Sénégalais xolub sot la yor, bëggut kuy néewal doole nit, ak lu mu la bañ bañ bañ, bu gisee ñu lay néewal doole dana dëppaat. Kon loolu lu kéemaanee googu, waaw, lu kéemaanee googu. Léegi nag nga gis ne kon jëlee nga ko fi, ñu jox ko lu gën a kawe la nga ko yoxoon yow. Léegi nag mu doon lu nar a garaaw nag. Te tey jii yow léegi da nga ko fi jëlee, moom mu ñëw doon président Assemblée nationale, jëlaat ki doon président bi def ko mu doon vice président, ñuy doo ko xool kan moom lañ ca war a toftal, kan lañ ca war a toftal, et cetera et cetera.